Ñëwal.
Yéen, man mën naa comprendre seen manque d'intelligence, mën naa comprendre seen manque de compréhension ci TikTok bi et tout ça, mais problème bi ça date pas d'hier. Problème bi ça date pas d'hier, dafa yàgg ci TikTok bi. Même loo innocent innocent ci biir TikTok bi, dagg-dagg yi ñëpp yàgg nañ koo gis, topp live yi ñëpp yàgg nañ koo gis, tegaat live yi ñëpp yàgg nañ koo gis. Kon loo innocent innocent, boo toppee dagg-dagg yi dagg, ndax kenn newul du xëy ci TikTok bi te doo scroller di xool. Ku xëy ci TikTok bi yaa ngi xool vidéo yi nit ñi dagg-daggee. Boo demee ñoom ñëpp abonné na ci compte ñuy dagg-daggee. Kon man mënumaa comprendre ngeen noppi ci lii nii pendant des mois, pendant des mois. 3 atu Yàlla ce problème là mi ngi ci biir TikTok bi, plus de 3 ans mi ngi ci biir TikTok bi. Yéen ngeen ni vous n'êtes pas au courant, c'est impossible, impossible. Loo leen ñàkk a xam, ñàkk a xam, xam ngeen Rox bala la ba xel mu sell tafee Rox di ko saaga. Yéen ba taxul yéen a ngi woon foofu nekk modérateur, même si que cause bi ngeen doon xeex ça n'a rien à voir ak Rox, mais yéen a ngi woon foofu. Kon mënoo leen bàyyi ba tey jii nii ngeen ñëw di victimiser wu la situation. Vous avez votre part de responsabilité et vous allez l'assumer. Loolu mooy dëgg.
Merci.
Que chacun assume sa part de responsabilité.
Maluka. Merci.
Mais Maluka Toorooda moom ci li mu wax, moom nee na moom bi mu yëgee loolu, parce que ñeneen ñi dañoo continuer di modérer, nee na moom bi mu yëgee loolu dafa génn, dafa ci la dem daal di dem déposer ji plainte. Bi mu déposer plainte, xaw ma dem fële cybercriminalité daal koy dénoncer. Nee na moom ci la ko bàyyi, ci li mu wax, xaw ma nag moom loolu la wax sànq.
Yow yow Maa ngi lay nuyu Maluka. Li nga wax loolu, gis nga fii nii ku yàgg nekk si TikTok bi xam game bi ni muy demee. Gis nga ngaaka amu fi. Am na kenn ku xam ne Rox da ko bloqué woon, kooku lan la waxoon Rox? Ñoom ñëpp merci.
I kooku la.
Léegi nag ñoom ñëpp mën nañoo wax ne tey ñoom comprendre ñu woon nangam ak nangam fii.
Tima kooku la.
Wuyu leen ma. Bu leen basé Wuyu leen ma, waxtaan bi bu leen ko basé ci ñoom de, nañ leen dem ci doomeeraam yi ba pare.
TikTok bi ñëpp xam nañ li fi xew.
Ñooñu moom gisaguñ dara, li leen di yot mi ngi ñëw.
Man nag Rose, su ma doon ay maanaam plateau ceeb 600 yooyu wala duñ leen sax may buzz, ndax ñoom buzz lañ bëggaat. Duñ leen di faale, duñ leen faale sax, duñ leen lijjanti wax dëgg Yàlla, ndax lépp feeñ na. Rox li muy def après moom dina koy def si suuf. Su ma doon ñun de, xaw ma nag yéen loo leen xalaat, mais ñooñu duñ leen sax lijjanti, duñ sax toog fii ñuy live.
Da ngeen di def li ngeen def ba pare toog di victimiser, ku nekk di victimiser nit, da ngay nangoo assumer ses responsabilités.
Victimisé wu moo ma bett. Merci. Man moo tax sa sali li ñu def noonu ak vraiment damaa kontaan de, man dama see kontaan, saaga leen bam tooy xepp. Ñoo gën a xam ñu naan ay innocent, mosuñoo nekk Innocent.
Ñooñu moom dañoo sadik. Ñooñu
Non.
mooy ko ci dañoo sadik.
Xel mu sell moom doomu xaraam ku koy wër rek jàpp ko baaraamam yu kuuj yooyu, doomu sarab ndayam la jur ko, yàqum data la jariñoo tekki woo démb ak tay, dunguru sa moroomu góor yi ba mu jeex nga ni pare naa ci góor ñi, xaaral ma dem ci jigéen ñi. Ñàkk xel, ñàkk sutura, ñàkk personnalité, ñàkk looy rus, ñàkk fayda ba bëgg a dee. Góor gu ne léng benn cër manqué wul ci yow, liggéeyu yoo am xaalis, am la yaakaaroo dara ci looy dundee lu dul xaalis booy triande. Waaye balaa ngaa dee di nga ko fayee ci àdduna bi ba mu jeex tàkk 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 tàkk. Nit ku dee ngay mbubboo ci turam pour wut yow loo dundee, dem di ay mixa naan danga koy mbeeraayee. Doo yow, Yàlla na nga dee ci kaso bi, Yàlla nañ la jàpp tëj la ba damm caab bi, nga dem fekk fa say moroom góor ñu tëddee la ba nga jeex, doomu sarab ndayam.
Man de xel mu sell jour bi ma ko mës a man xaw ma ko woon de, mais jour bi Rox ñëwee fii Francfort, jour boobu noonu bi ñu ñëwee mesa bi moom dafa nekkoon en live ak kee, moom dafa nekkoon en live ci boppam, moom muy comme ni ñu nekkee nii live, moom mu ngi woon na live ak kii ak Baxuur.
Waaw. Kolisa génn live
Man boobu laa koy njëkk, laa koy mës a gis sax, man mësuma ko xam ci TikTok, boobu laa koy door a xam. Ma naan waa après muy wax nag, may naan ay xeexu góor moom jigéen, xeexu jigéen góor lan la siy def. Mais day doy na waar. Am na yoo xamante ni moom mooy lool, moom nekk ci ginnaaw caméra di taf doomu jàmbur ilaat mi fii.
Ma yow ba baxuur ba baxuur demee Sénégal, ma gis ko mu nekk monument de la renaissance ànd ak xel mu sell. Ma ni curki jam, ma ni curki jam waajaa ngi.
Ah.
Ba pare ñiy wax ñiy wax sax ci live naan live kii bi Sali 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 ak ñoom vraiment dañ ko yàq.
Man de jour boobu noonu.
Ñoom elles ont le droit de parler parce que ñoom it dañ leen doon taf ci faux compte yooyu. Képp ku jege Rox rek dañ la doon tafaale ci faux compte yooyu noonu.
Si si waa kay.
Donc ñoom am nañ plein droit ñoom tamit wax li nekk seen xol.
Man de pourtant côté boobu sax laa ko xalaatee, parce que parfois tamit yow booy am lu lay metti, yow mën nga bañ a contrôler am lu quoi, parce mais da ngay blessé wu tellement da ngay bëgg wax. Mais je pense loolu moo tax ñu kii woon. Mais tamit mooy li ma wax rek, affaire yi daal ku nekk ñaari cas, ñaari kii la daal, comme confrontation la rek, ku nekk da ngay wax, mais après day jeex. Wax nañ lu ne seen xol, ñii tamit ñëw nañ expliquer nañ, wax na, mais après loolu la rek, dañu wax lu ne seen xol ñu génnee ko tamit, après day jeex rek.
Dégg ko li ma la wax, bu problème mu xaalis bi amoon duñ ko mës a génnee. Bu problème mu xaalis bi amul woon duñ ko mës a génne. Elles se sont senties trahies, moo tax ñoom tamit nag pour se venger tamit ñu trahir ko moom. Même si bu fekkee Torodo dem na porter plainte, mais ba mu porter plainte teewul elle a pas fait des démarches qu'il faut pour jéem a contacter Rox sax, au moins lui expliquer lan la wax.
Waaw.
Man Rox awma lu may wax ak moom. Amul lu muy wax ak Rox. Kon nag warul woon jël tànkam di dem ne day ngay porter plainte. Gis nga nit ki bu fekkee nawloo woo ko doo dem di def yenn démarches yi. Mais elle excuse dong la, man excuse laa ko jàppee. Ku nekk nag ak sa gis par rapport à la situation.
Mais Maluka Maluka Maluka, gis nga peut-être bu coow xaalis amul woon duñu mës a génn, mais moom tamit geste boobu ñu def noonu, geste boobu mu def noonu, mën nañ ko cee féliciter, parce que tamit ba mu yëgee def na lu mu war a def, dem na cybercriminalité, dénoncé na, même bu fekkee amul lu mu wax a Rox tamit def na benn geste boo xamante ne c'est à saluer.
C'est noble.
Mënoon nañoo yëg li ñuy yëg, toog na ci pat bañ a wax.
Ah, saluer.
Loolu tamit il faut ñu wax ko nag.
Si loolu moom def na geste bu rafet, parce que sànq rek man maa ngi ko doon bind, c'est vraiment geste bu nice la, parce que
Te gis nga ñoom sax
Non, geste bi moom c'est très
mënoon na bàyyi mënoon na bàyyi kii rek
gis nga Man je me
noble.
dem yoonam.
dis que ni ñoom sax ñun waruñu sa wax ci ñoom.
C'est
Ñoom waruñu sa
Dëgg la.
très noble, kenn weddiwul na ci sam, c'est très noble.
wax ci ñoom. Ñi ñu war a waxal mooy borom faux compte yii nii di tafaate, Jékki-jékki jël nit taf ko te xamaloo ko dara.
Xoolal.
Loolu moom moo loolu noonu lañu war a wax, mais pas ay ñooñu noonu.
Eh gis nga ay xel mu sell ak ay plateau ceeb cent franc Ay xel mu sell ak ay plateau ceeb 100 franc, ñooñu xoolal ay marionnette lañ.
Ñooñu li ñu def noonu lañu waroon def.
Doomu xaraam bi la ñuy téegal ndayam bien bon. Gis nga booy lal da ngay laal source bi fi muy mettee, ndax lépp moo ko manigancé. Bu xëyee di taxaw fi jaay na sax di pëccal ñetti rangoñam, ku ko xool di koy rek mu waxee mu defar bëñam yooyu ba mel ni weccit. Moo gën a ñaf ndayam
Merci beaucoup Maluka. Xoolal bopp bi ci boppam.
moo gën a ñaf ndayam ñëpp kuy wax moom ngay waxal ndax moo lii lépp moo ko sumb.
Baxuur moo gën a téegal ndayam. Gis nga Baxuur, ñi bon ci TikTok bi ñëpp lay àndal, ñi bon ci TikTok bi rek lay àndal, ñi nga xamante ne dañuy taf doomu jàmbur rek, papa jàmbur rek, yaay jàmbur, ñooñu la Baxuur di àndal di leen fay pour ñu def sale boulot.
Mais xaritu tey nag xanaa nag nit nag bu dee di nga rus tey di nga am gàcce de, parce que ci live bu 3000 personnes nit ñi ñëw wax lii.
Yowee ci suuf.
Yaakaar naa kuy rus moom tey moom di nga am gàcce moom tey moom nit 3000 personnes ñëpp waxal la lii. Tey moom xam naa boo tëddee waroo nelaw.
Ba pare gis nga Baxuur, gis nga Baxuur nu muy géeme moo salte. Gis nga moom day raxas image ba mu set, jël ay nitam ci suuf, recruter leen ci suuf, ñuy def li ñuy def, di def le sale boulot. Wax ji wax ji yëpp loolu la.
Soo jógee di jaay innocente nga ne dangaa bandi ba wattu noonu. Man damaa bandi ba wattu, ñoo la gën a woyu aller retour. Yow bandi woo sax da nga koy jàngatu yow, ndax da ngaa màgget ba pare doog a doon bandi. Ñu dañoo judd rek bandi, woyu woo sax.
Nuyu naa leen Marukaar. Ay waay, sa réseau bi iñaanee na ma nag.
Non, lii moom gàcce la moom. Ak kele tamit kee tam dañ koo feeñal palaatu ceeb, xaw ma nu mu tuddati sax, borom Kaolack moom tamit waa.
Compte boobu ñun ñëpp xamoon nañ ne moo ko moom, ñun ñëpp xamoon nañ ko. Man ko dama ko bloqué woon sa compte boobu noonu. Ñun ñëpp xamoon nañ ne moo ko moom, mais comme moom da doon jaay mën a duul fu mu toog naan du
Xanaa Rima foo compte di saaga rok su foo compte yëpp xel mu sell la ko moom.
Foo compte xel mu sell moo ko moom.
De am na defet.
Jël nag bi gën a bon nag, maye ko, mooy Congo sa TikTok boobu. Noonu la kaa bi demee.
Lii mooy flagrant délit. Kii dañ koo jàpp ci loxo ci poche, c'est que parce que maanaam affaire yi fi mu jugee.
Sûrement di ngeen gis dagg-dagg yi, sûrement gars yi dagg-daggee nañ ko.
Mais ñoom dinañ ci jot, sûrement dinañ ci jot de. Gëm naa ko.
Eh ñoom seetaan nañ live bi. Yow foo ne ñoom live bu ñu live seetaan nañ ko, ñu ngi fii suñu live bi jonkan di seetaan doomu xaraam bi.
Maaru ay faux maaru ay faux compte la ñuy ñëwee.
Dina am jot, xel mu sell dina am jot. Xëyoo gontoo góor gu ne léegi saxi cokk ba ci oom, amoo looy def, xëy suba ngoon sa vie yëpp yow TikTok la ci réseaux sociaux, amoo benn éducation de base, xamoo dara. Koo gis yaakaar ni yaa ko gën a mu sa gàttaay boobu nga mel ni kooyu liir.
Waaw moom déedéet, mais taxawal moom, n'est-ce pas que moom kenn gisu ko, moom kenn gisu ko de ah. Mais bu génnee Mbaa génnu Sénégal yi tamit doy na waar, jël xaalis bi yëpp dem sa yoon.
Kenn gisu ko, kenn xam fu mu nekk.
Na ko ci day na waar. Waaye lii dara jaru ko. Imaginer rek sa honneur yàqu. Yow maanaam dafa am yoo xam ne jaru ko. Gis nga nit boo nekkee nitu public, ñëpp xam la, dafa am loo xam ne danga koy jomb. Waaye nekk nitu public ba pare bëgg ñëpp xam la, nga nekk di wane côté bi, beneen côté bi nga doon leneen, di taf ay man taf doomu jàmbur ak taf yaayu jàmbur sama àdduna man loolu laa mënta accepter nit.
Tonton Morgan vous ma sama réseau bi baaxul ba ci kanam après ma yéegaat.
Billaahi Taf doomu jàmbur ak yaayu jàmbur.
Léegi cas bi nag du lool de. Beneen cas am na parce que ñi yéegoon sama live sànq dañoo ñëw, nee nañ man damaa komploog ay ñoom Rema pour yéeg leen foofu pour ñoom ñu saaga leen. Man xam ngeen lan la à la fin merde, man bu ma kenn amerde, parce que xam nga lan moo tax ñu naan waa ay liveur ñu ngi leen di woo daan leen. Man seen affaire clan yooyu ngeen nekk, man nekkuma ci. Man su fekkoon tey jii man maa bëgg a jàmmaarloog yéen, damay taal sama live wax leen ay balte, du ngeen ma rey, du ngeen ma fees. Comprendre nga? Man dépassé naa fu may ñëwee naan maa ngi komploog ay nit naan kii que ce soit, parce que man nekkuma ragal. Man tey su fekkoon man tey bëgguma leen woon a déglu ci commencement bi, laa leen di wax ne leen ey acca ca xaj, parce que yéen a doon ànd ak xel mu sell nana nii ak nana naa, man faalewu ma loolu. Waa léegi nag kon nag bu leen ay yeneen liveur waxee naan leen ay rox da leen a komploog nana nii, man nag awma benn justification bu may jox kii que ce soit. Bu ngeen ko jàppee noonu, kon noonu la. Kon nag mu ngi noonu. Kon man bu ma kenn indi détail, parce que man sam bopp bi man day metti. Yaa ngi dégg, ñoom laa nekkaloon téléphone nii, ñu naan ay wax nañ leen di yëg damaa waroon a wàcce joor. Bu ñëwee sama live du ma ko wàcce, du ma wàcce Rema, du ma wàcce Sali, parce que ñoom laa njëkk a xam que yéen.
Rox, baalal Ma tuuti, may ma tuuti rek.
Comprendre nga?
Xoola bëggoo ku la dagg.
Waaw, parce que ñoom laa njëkk a xam que yéen.
Mais ñoom dañ leen doon taf sax ci faux compte yi, ñoom ñooñu dañ leen fa doon taf.
Merci beaucoup.
Kon am nañ droit wax tamit.
Ñoom joor dañ leen doon taf ci faux compte yi. Ñoom Rema ñoom laa njëkk a xam que yéen.
Ah.
Te man du ñëw, man du nekkul ne man damay ñëw di complot. Bu fekkee complot naa ak ñoom Rema ak joor, Yàlla bu ma yeewu suba, parce que man yéen sax mérité wul, man kenn mérité wul may toog sax di la kiyal wala lii wala laa. Mais yéen da ngeen tax man ma wàcce Rema sama laay wala man ma wàcce joor, duma leen wàcce dànk ne sax nekkuñu ay xarit, jàmm ak salaam la ñu sekk. Comprendre nga? Mais duma leen wàcce sama live pour lan? Déedéet, parce que man sama live ku nekk am nga ci sa opinion. Ku ñëw dama lay déglu, ku ñëw dama lay déglu. Ñoom tam bu ñëwee dama leen di bàyyi ñu déglu leen, duma leen wàcce. Bu fekkee ne da ngeen koo gisee noonu, it's okay, kon noonu la. Mais man ñëw ma ne yéen lii, ñëw ma ne yéen laa. Waa kay, mu ngi noonu, Princesse Ndiaye.
Ma ne la balaa nga doon ñëw sax wax naa ci loolu ba pare. Gis nga ñoom ñett ña fa yéeg yépp am nañ droit wax ci parce que dañ leen fa doon taf. Compte yooyu ku ñu gis mu jege Rox wala Rox nekk ci problème mu lay défendre wala dara, dañ la fay taf. Kon ñoom am nañ plein droit bu ñu xamee ne compte yi génn, ku nekk génne li nekk sa xol. Waaw, bu fekkoon ñeneen ñoo ko doon wax sax ñu mën a, mais ñoom ñëpp dañ leen fa taf, ay victime lañu. Kenn ku ci nekk na andi ngay manifester sa naqar nag.
Xam nga li laay waxati, yow diggante xef ak xippi nga ne ay liveur woo na leen ba wax nañu dañ leen complet. Moo tax man leen ñii seen innocence dafa des. Même bu ñu innocent wee du 100%, dañu yor seeni xel di xalaat. Man gëwuma ni liveur moo leen woo wax leen ko, mais dama jàpp ni seen propre xel lañ utiliser wax loolu, ndax dofuñu jinna jàpp leen, ñoom ñoo ko wax seen gémmiñ. Ñoom ñoo ne elles sont intelligentes.
Eh Maluka liveur woo na leen de. Maluka liveur woo na leen de. Yow foo nekk du leen woo.
Nuyu naa leen. Rox noo def? Princesse Ndiaye Malu.
Waa
xarit
Waa tim noo def?
ñaareel fay naa la.
ci loo leen nekk? Tim commentaire, maa ngi leen di nuyu. Tey dama jàppoon nag, maa ngi doog a ñëw. Ci loo leen nekk?
Ñoo ngi si jàmm bu baax, alhamdulilah. Tim ubbil sa micro. Juge moom bu kenn wax ay waxam, moom ku wax ay waxam la bëgg, moom ku ko tudd la bëgg.
Gis nga Maluka, loolu mënul, maanaam ñii li ñuy wax c'est que seen xol la ñuy fay. Xanaa xamoo, gis nga boo seetloo bi joor bi Sali njëkkee dugg wax xolam tàng. Xanaa xamoo kii doon na ko jéem a kii di doon na ko jéem a bloqué joor, mu ngi naan ko ay déedéet déedéet déedéet, mais maanaam xolam a tàng quoi. Xam nga parfois tamit doo xam ñoom lan la ñu sekk seen biir, te foofu yow émotion boobu mënoo ko contrôler, Rox mënu ko contrôler, comprendre nga? Entre ñoom lay doon. Mais bi muy door a commencé, bi Sali di dugg, ça veut dire da ngay xam ne loolu bu doon lu ñu déggoo, peut-être joor du fa nekk sax di jéem a kii, di jéem a naan déedéet wala waaw. C'est que am na peut-être am na ñoom ñaar lu ñu sekk, émission bi Rox mënu ko contrôler. Te tam wax na dëgg, parce que tamit say nit bu ñu boo wàccee say nit ndax ñeneen tamit maanaam day ñaaw quoi, day ñaaw. Tey bu fi nekkoon wàccee nitam yi nga xam ne chaque jour ñoo ko fi taxaw, mu wàccee ko teg pap ndax ñeneen, xam nga loolu rafetul, loolu rafetul ci gis-gis. Il fallait tamit mu bàyyi ñu ginnaaw ñoom ñoo tëb wàcc kay.
Yéen da ngeen setal seen der, da ngeen setal seen der rek. Rox tamit day setal deram, da ngeen setal seen der, moom tamit day setal deram. Fii ku ci nekk da ngay setal der, ku ci nekk sa intérêt personnel moo la tax di wax. Seen intérêt personnel moo leen tax di wax ndax da ngeen di setal seen der, moom tamit day setal deram. Ndax chaque jour ñu cotte cotte ko fii TikTok bi ndax benn nit. Chaque jour, chaque jour, chaque jour, à la fin dafa doy. Acharnement bi day doy à un moment. Waxoo leen ak ay dof. Fii nag situation bi mi ngi nii, c'est ay faits yu exposé la. Ku nekk nag mën nga koo interpréter nu mu la neexee, nu mu la neexee mën nga koo interpréter.
Salaamaaleykum xaritu Rox, na ngeen def?
Maaleykum salaam, ñoo ngi fi.
En fait man dama wax bëggoon sànq, bëggoon naa Rox yéegal ma fee sax.
Waa kër Joomaay, man kat damaa commencé sax, ñoom laa nekkaloon téléphone di leen waatal ay du man, ma gis ñuy appuyer, ma ne leen xam ngeen lan la ay lii amatul ay neexal, parce que yéen ay nit ngeen, ma nekk ay nit.
Rox Rox
Kon awma ci compte bu may wax kenn. Waa léegi man dama yéen, man da ngeen maa xam ci yooyu, man may doomara, man lu ma bëgg a wax damay naan tellu wax ko. Man dama am jot complot kii que ce soit, man ma yor sama làmmiñ, ngeen nekk nit, ma nekk nit. Bu fekkoon tey man naruma ci dara, dama leen di wax ne leen nangam sangam, taal sama live, daggal leen, wax leen ay bal, parce que man dofuma jëne jàpp ma ba may xel doon saaga ak yéen ñëpp, dofuma jëne jàpp ma. Xam nga am na ci koo xam dama koo bloqué, te li tax mu bloqué ma capturé naa ko ba téye ko, man duma dof de. Mais kon bu doon bu fekkoon man damaa téye en boobu, kon maay kii, man duma dem di jële ay joor wala may jëli rema kii que ce soit, parce que boroom dëj bi mën na jooy dëjëm. Waaw kay, mais yéen da ngeen a foog ne man damaa nekk ay di comploter, man dama am jot boobu, man may dof, man sama xel mi lu ci nekk man ma wax. Kon bu doon loolu la, kon tey duma leen yéegal sama live, yéen ma yéegal leen sama live di leen déglu benn par benn. Ñoom vraiment ñëw ak kii, ñoom bu fekkee ñoom dañoo gisee noonu, mais man duma wàcce vraiment sama live, duma ko wàcce, parce que vraiment mu ngi fii nii sama côté. Tey su ma sëqatee bu ma dara mën naa ko woo yéen, man maa ngi leen di doog gis, amuñu woon affinité parce que bokkuñu woon sax yoon. Amaana yéen sax boo demee contrôle ngeen ma, xanaa kay Yàlla dafa def ngeen dem ba xam ne man nekkuma ci lenn, ngeen xam ne kii kat ah liñ koy waxal kon du moom. Kon nag tey duma am ndaa toj ndaa, duma leen xam tey mu ngeen tax may toroxal samay nitu démb, duma ko def.
Foogoon naa ne kii duma jël ba mukk.
Baal ma waa kër Joomaay, maa ngi jéggalu.
Yow Samba privé nga, ñun duñ la gis.
Rek xaritu Rox moo wax man parce que Daanaka mën naa ne Rox mi bu ma koy suivre ci temps wu ñoom ñaañal boobu, ñoom ñu ngi soog a jug, te heure bu ma duggee ci kaw, ci heure bu ma yéegee ci kaw live Rox mii moo tax ma yéeg di ko jooyle.
Nekk ba tey.
Te mën naa ne weer ci ginnaaw damaa taxaw ne la Rox, nga ne ma naam, ma ne ma nañu toog ba ren di déwén, tous les masques dinañ tombé, te ñu ngi tombé, dinañ tombé, te def na dina di nga gën a gis ci kanam a kanam a kanam. Gis nga Rox, dama ne Fall Ndiaga yaaram sàkkal sarax.
Lii waaye kanati la sax daa changé tur bi de, xàmme naa baat bi.
Man
Xaara yow ma may kii, ma may tataaree maa mu yéeg yow.
Maa doon wax ci yow di yëg ci yow di wax li ma metti ci nit ñi lay taf di dugal sa doom yi nga ba nga
Waaw d'accord Samba.
Ndeysaan sama xarit, xam naa la wax na dëgg.
panel bu ne ma yëg ko di wax ci yow, moom ñoom ñoon doon wax. Maa dugg ci live kooku ñu naan trian la di bind bàyyil doomu jàmm comme sax man xaw ma ne Fall la sant, ndekete moom li muy doomeraam yépp waroo woon a sant Fall.
Doomu xaraam la xel mi sell dafa nekk nit ku baax.
Ndekete Fall li mu sant Fall li ko ma metti, moom ci boppam damaa dugg ci live am ne ko boo bàyyiwul Rox di nga torox, di nga alku. Ñoom ñu jigéen ñoo ma bloqué, ñoo ma bloqué, dañ doon victimisé. Man xam nga lan moo ma metti, dama ne am na yeneen ak yeneen yu naroon a feeñ, ñii nag dañoo waroon a teey bàyyi leen ñuy wax ba ca kanam. Xam nga dañuy wax naan ku bëgg lekk, ku bëgg reer see sa kër te mayoo ko kanam dina duul ba nga bàyyi ko mu reer. Dañ leen a waroon a may temps ba ñu gën a yeb saaga yi soog a tàmbale. Gis nga man li ma leen dankaloon dama ko doon muñ, dama bëggoon a bàyyi ba ñu yebbee ko ba noppi ma yëg nag man leen li ngeen, parce que ñoom liñ la def àdduna du yàgg. Man xam naa sa xol, àdduna du yàgg ba nga mën leen koo fay, parce que dafa metti ci xol. Liñ la yàq, yàq ko sa ndey, yàq ko sa doom, yàq ko yow sa jëmmi bopp, kenn du ko fàtte. Fii ñu bëri jooy nañ fi ndax say ndax problème.
Billaay.
Donc ñoom kenn mënu leen a baal, man dafa leen baalee, man mënu ma leen baal, man Faar Ndiaga Yaaram.
Billaay.
Te boo baalee duma la ko baal man, parce que jooloo nit ñi xaaju guddi.
Man mii.
Man tëdd naa ba sama tëdd naa sama néeg ragal fi Ndax ay wax yu ñaaw yu ñu doon wax, yoo xam ne maa def di nangam, maa def nangam, man la man damaa ragal sama kër man. Ndax li ma dégg musuma koo dégg. Yu ñaaw yooyu nga wax ko pare, Yàlla dalay weer. Amul nooy def ba Yàlla du la weer. Waaye li ma metti rek mooy Sali dafa waroon na tey ba ci kanam ba ñu déglu ñoom li nekk seen xol yëpp ñu génnee ko. Parce que des na li ñu bëggoon a génnee des na. Mais nag nit boo bëgg boo waree déglu li na ci biir, il faut nga teey. Teey lu mu la mënul may ëppal du la ko may. Li ma lay ñaan daal, gis nga xol bu rafet bi nga am, parce que ñoom bi ñuy wax yëpp maa ngi la gis, man xam naa ne am nga lu metti sa xol, mais da nga doon dal. Man mi toog yàgg laa déglu depuis temps wu ñoom ñaaña, man xam naa ne ñoom bi ñu commencé wax di wàcce masque yi rek, man xam naa ne boobu temps am na lu la metti, mais sa dal moo la doon may. Mais il faut que nit ñi mbuus tamit. Boo bëggee xam sa sàcc da ngay teey, boo teeyee di nga xam lépp, mais boo ëppalee rek sa lépp day yàqu. Li ma lay defaat lu mujj mooy ma ngi lay encouragé waat di la wax ne foo toog del ñaanal sa yaay, xam ne liggéeyal na la, sa ndey liggéeyal na la Rokhaya Fall, te di nga dox ba ci kanam di nga gën a xam. Ñoom ñi ñoom ñëpp dinañu yekkante fii comme ay dëmm ci TikTok bi ñuy gis. Merci beaucoup.
Merci waa Kër Sonko. Tata Rema, baal ma àq dem, xàmmee ma woon sa compte bi.
Non, garaawul, garaawul. Kii ni ko waa Kër Sonko yaa ngi wax naan ñii li ñu wax lan la ñuy waxati, lan ñoom bu ñu leen bàyyi woon ñoom ñuy wax lan la ñuy waxati. Ñoom wax nañ li ñu waroon wax ba pare de, lan la ñuy waxati? Amatuñ dara lu ñu wax ba pare. Da ngeen mën a duul, mën a sos. Dèjà yéen a ngi dem di duul naan ay dañoo complot Rox, dañoo complot. Dèjà da ngeen mën a duul. Ñun ba ñuy yëg ci live bi ak ba ñuy déglu live bi boobu, ñun nuñ ko sax Rox taal na live bu yàgg. Ñun dañoo jékki-jékki, man ak Sali dañoo wax téléphone, jékki-jékki rek dégg live bi commencé, ngay kooku di wax naan waaw man kay Rox nag maa bloqué foofu nag laa ne non non Sali, foog ñu dem ci live, foog ñu yéeg, foog ñu yéeg. Te gis ngeen ba may bind kii message, nuñ ko ba may bind commentaire ci suuf laa nekk di bind naan ko Rox jël ñu, jël ñu, bàyyi leen duul. Nii rek ngeen di def, nekk ci TikTok di duulal nit yi, di sosal nit yi rek, loo leen di duul di fen. Et puis sax bu ñu complot léegi sax, et puis sax ñoo complot léegi, ñoo tey la mooy seen yoon.
Waaw léegi nag léegi Man dof bii, man dof bii, dof laa, dof bu mag.
Ñoo tey.
Te dof boobu nag ngeen bind suma jëb yi, dama ko nangu nag, ndaxte xolal dof nag moo baax si sénégalais gambien ni. Man nag maa jël dof bi riiboo ko ba mu saf sàpp na ma ñëpp wax dof laa, maa tey. Gis ngeen Rox, man awma numéro te wax na leen ko, duñ ay xaritam, mais ñu Rox xolal si nii lañ xamante ak moom, défendre ko depuis premier jour nag ba tey. Nii lañ ko nii Yàllaa ko def loolu, maanaam Yàllaa def loolu si ñun, mënuñ ko, teyuñ ko, nekku ne noo ko tey, teyuñ ko, Yàllaa ko def si ñun. Kon nangu leen ko, nangu leen ko. Yàllaa dogal ñun ñu nekk ay sukku Rox, ñu nekk ay jéeguwam, jéegu doomi xaraamam ñoo tey.
Waa teg si apprenti
Yaa ngi dégg, yéen a ngi dégg Sali dafa ëppal, Sali dafa ëppal. Est-ce que man da ngeen ma dégg si live Rox? Non non. Kon dama am lu ma métti, te man foo compte boobu nuñ fa tafee Rox ak doomam, noonu lañ fa tafee Réma, man noonu lañ ma tafee ak suma doom. Kon maa tey, wax leen ma dof la, wax leen ma doomi xaram la, maa toccottu ndeyam tey, maa tey, rëccuma si dara. Rox maa ngi jéggalu nag, lii laa am pour wax, maa ngi wàcc.
Kase.
Réma man maa ngi dem de, aw ma time.
Lii de laa doon wax sànq, ma ne yéen boo leen waxee da ngeen war a wax parce que dañ leen fa taf yéen tamit.
Doomee xaj.
Faux compte boobu dañ leen fa taf, yéen ñëpp lañ fa taf. Donc fii ku fi wax sa bopp nga waxal.
Dañu fa taf Sali lañ fa taf, jël doomam taf ko fa naan xoolal doomu Sali bi nu muy nu muy jéppee Sali.
Waa kon kay ñoom bu ñu waxee war nañoo wax.
Ngeen di nekk fii di lii. Yéen daal sénégalais xamoo leen ku fayu daal, kuy dóore rek ngeen xam nañ nit ñi di dóore, mais kenn du fayu. Fayu bi daal bu méttee rek ñu commencé di wax ñoo tey, ñoo complot, ñoo xoolal, ñoo nekkoon ci live bi, ñoo doon wax Rox, ñoo ko ruux, ñoo ko ne Rox de waxal, ñoo ko wax. Et après lan la loola ñuy def? Cottu ndeyam nag, dara du xew, dara du yëngu. Toj leen seen cott ndey fële ngeen rax ji seen lëf yu xasaw yooyu te dem tëddi. Doomeeraam jee apprenti yu jeeg yu toj seen lëfal ndey yi ngeen doon yàq femme, fu ñuy yàqee femme yéen a fay jiitu. Doomee xaj duulkatu mbarakate yeeg duulkatu
Vraiment waay vraiment vraiment mooy pourtant sànq rek ñu ngi ko doon wax même kii Maluka.
waaw yow Yasmine Xàmmeewu ma la woon ba ma gis ba ma gisee sa profil laay soog a xam ne yow la.
Tey tàng nga Maa ngi lay bind naan la tey tàng nga, maa ngi lay bind sànq ci suuf naan la tàng nga doom day. Pourtant Maluka mu ngi koy
Non, xamal li tax ma tàng rek Yasmine, man mënuma concevoir mënuma concevoir barki démb li xew Francfort, ñu fekkee lépp, nekk ci TikTok bi gis lépp, ëllëg ñu ñëw témoin, yaa ngi dégg ba Rox di wax ba xolam jub bay jooy, Ñoom xamuñu de.
yéen peut-être Rox mi Laay laay Billaay.
Mais ñun ñu nekkoon foofu, yow mi fa nekkoon, man mi fa nekkoon, ñun ñu gis jaxaran gisu Rox Comportement bi mu nekkoon, ñun ñoo xam.
Billaay. Billaay, billaay, ñu am lu ko métti. Billaahi. Billaay wallaay, dëgg la. Billaahi.
Parce que defuñu leen ko moo tax.
Mhm. Billaay Rox dalay xool xoolal man Rox dalay xool kii vraiment.
Defuñu leen ko moo tax. TikTok bi am na ñoo xam ne ku ci taf da nga dem di ñaanaatu baal ma, bul ma taf, bul ma lii, baal ma. Mais peut-être moom mënul loolu. Nit ki ñu jël ko taf ko fii wa di lu ne ñu ko koy def, lu ne ñu ko koy wax, jël yaayam di dëbb ak lu ne ñu koy def, ngeen toog di ko dugal ci ay faux compte, waxoo leen, ngeen bàyyi ba tey bañ dem ak xaalisu bi ngeen doon ketee.
Billaay. Vraiment. Vraiment doguma la.
Yaa ngi dégg, ngeen ñëw def seen ruuxle noonu mel ne ay geen, ku ne di sànni sa grain de sel, waaw, c'est-à-dire waaw, faux compte bi wanoon na ma ko, waaw, nangam. Loolu mooy dëmm rey la, lekk la, warax la, supp la, pare jaale la.
Billaahi, billaahi, mais vraiment xanaa xamoo.
Hypocrisie, c'est ça qu'on dit, l'hypocrisie des Sénégalaises et le nafertisme et le doulistisme des Sénégalais.
Dëgg la yéen vraiment, c'est que yéen seen côté moom dëgg la moom dafa noo dafa metti, dafa metti vraiment.
C'est
Mooy li nga doon wax sànq rek, gis nga dafa am loo xamante ne il fallait que sax nit wax ko pour mu génn ci xolam. Xanaa xamoo am na loo xam ne dafa metti, gis nga Rox si keroog.
Baale ma ne dama doon wuyu téléphone pour bu ngeen ma kiiyee, damaa wàññi woon kii bi, maa ngi jéggalu.
Mu bi mu doon dëgg la. Billaahi, dafa am loo xamante ni dafa metti, billaay wallaay. Gis nga Rox, ah, man déjà mooy li ma la wax, gis nga keroog Francfort, yow vraiment Francfort déjà bi ma gisee Rox, mana dalay leer ni kii ak munoo gëm ni kii nii mooy ne ci réseau yi sax di wax, doo ko mun gëm.
Ah, yow
Nit ku yaru, nit ku dal, nit ku am respect, barke Seydina Mohamed.
Mais ma ne la waxuma loolu foofu sax dafa sori.
Mais
Xel mu sell wuy ma, xel mu sell ñëpp gis nañ ko jouru Francfort bi lu mu def, yéegul naan baxuur après ñu déggante, après ñu déggante ba mais merci.
moo nekkoon ci live bi nee na laajal sànq laa ko wax fii Maluka Boobu laay door a xam kuy xel mu sell.
Ah, loolu barki démb la, loolu barki démb la ci seen problème yi yooyu la woon.
Boobu laay door a xam sa xel mu sell. Billaay wallaay, ma naan man kii lan lay def ci live jigéen ñi. Jour boobu laa ko njëkk a gis mu nekk fa taxaw intervenir ni ci live bi comme ni ñu yéegee nii, yéeg ci kaw di waxtaan, di wax, di wax, di wax. Mais avant, parce que gis nga Rox doful jinne jàpp ko. Rox déjà bi muy ñëw xamoon na lépp, xamoon na ki doon def compte yi, ki maanaam Rox dafa elle était déjà bien informé, lépp xamoon na ko.
Bien sûr.
Mais maanaam nit dafa am yenn yoo xam ne dañ la koy def mais da lay metti.
Waa léegi kaay ma wax la. Léegi kaay ma expliquer la. Léegi xoolal, ba mayee compte bi, ah, Sali nee na nga baal ko.
Waaw.
Sali man ana Sali.
Ah non, Sali la dafa wax mu ne Rox nga baal ma.
Non Sali, loolu garaawul. Gisoo moom, xoolal ñoom nee nañ.
Dégg nga kii nee na jour waa kër Sonko Jomaay nee na jour boobu lañ ko bloqué. Jour boobu la lay bloqué kay, dañ lay bloqué ku dugg reetaan sax ñu bloqué la.
Ñoom nee nañ xoolal ñoom nee nañ ñoom maanaam ci seeni biir wax.
Ku bind ne Rox sax balaa ngay yegg si x ba ñu bloqué la.
Vraiment am nga loo déglu de.
Waaw.
Xam nga moom compte bi da koo jël après mu daal di koy maye. Léegi bi mu ko mayee mu wan leen ki mu ko maye ak WhatsApp am envoi beeg yépp.
Waaw.
Comprendre nga?
Gis nga.
Mu wan leen ko. Léegi bi mu leen ko wanee après kooku ci la changé compte bi daal di koy tudde Congo saa def profil bi turu Gibson. Léegi ñoom ñooñu mu ko wan ñu ne ko pourtant moom yàgg na, moom wax na ne compte bi mu ne moom de dafa xam ne man de xaw ma nu mu def ba xam ni kii léegi moom moo nekk si ginnaaw compte bi.
Waaw.
Parce que xam na ne man wax naa dëgg kan moo nekk si ginnaaw compte bi. Moom ci boppam de moom xel mu sell mu ne man nan laa def ba xam ni moom ki may compte bi moom moo nekk si ginnaaw compte bi. Kenn ki nekk ko ci tonet ne ko ah xam na ko ndax bokkoon nañ groupe ñoom ñaar. Comprendre nga? Yaa ngi dégg?
Si.
Parce que man dofuma jëne jàpp ma, man damaa xamee ay écriture am, man fu mu bindee dama naan compte bi moom moo ko moom.
Waaw. Bien sûr. Yow kay depuis ba nga gisee compte bi nga ne compte bi moo ko moom.
Aha Laa ne la compte bi parce que xam nga lu tax faux compte yomb naa xàmme. Koo yàgg a nekkal ni yàgg a bindanteeg moom bu la ubbilee faux compte boo nekkee nante da ngay xool ci façon bindam.
Waaw Rox, maa ngi
Wallaay.
Boo xoolee ci façon bindam moo xam.
maa ngi jégalu ma sœur.
Waaw Ok.
Maa ngi jégalu. Dama ñëwoon juste pour waxtaan ak yow parce que ñun dañ la bëggoon dañ ñëwoon fii pour affaire cas xel bu sell waxtaan si parce que ñun xam nga yow da nga ne.
Yow yàgg ngaa ñëw sama live, yow mii xaaral rek chéri may ma.
Du waaw.
Du tey ngay doog a dugg sama live, yow xam nga sama jikko bu baax.
Dafa leer, dafa leer.
Man lu ma ragal a def toog fay jooy.
Waaw nee naa la man sa tim laa bokk déggoo li ma la wax dama ne yow yaa ne sa xol.
Waa léegi man ñii buñ ma woowee naan ma waa woo nañ ñu depuis 18 heures ne woon nañ ñu man dama am ay temps complot kii que ce soit.
Waa xaara waa xaara ma leeralal la xaara ma leeralal la xaara ma leeralal la. Gis nga Rox.
Sa micro bi daa tëju de, bu fekkee da ngay wax dégguñu la de.
Waa dama ne yow nit ñi dañ lay bàyyi xel parce que da ngay ambiance, da ngay kaf, da ngay ree, da ngay yedd nit ñi, da ngay wax ne ñuy liggéeyee, nu ñuy def ba liggéey yëpp da nga koy def, ñu dañ lay déglu.
Mais ñun dañ la wóolu woon, ñëw jox la kaawu xel bu sell. Pourtant ñun mën nañ taal suñu live, mais le problème mooy gis nga ñii xamuñu dara, ñii xamuñu TikTok. Xam nga am na ku ne ñii boo duggee ci live bi, modératrice yi ñoo lay bloqué. Pourtant fii ku fi dugg di saaga, yéen modératrice yi da nga leen bloqué. Noonu la rek, parce que ñoom xamuñu woon kan mooy xel. Ñoom bés ba ñu xamee ne xel mu sell moo daan taf rox yu taf yaay rox laa la wax, bés booba lañu bàyyi xel bu sell. Bés boobu lañ oote réunion, woo ma. Man affaire bi def ma surprise, ñu ngi ma oo ay 1 heure du matin. Man leen foo leen jëlee sama numéro? Ñu ne ma nee na gàlle moo ñu ko jox, dañ la woo pour laaj la lan nga xam si xel bu sell. Man leen jubul, saagakat la woon, kaakat la woon. Ñu tañ na xel bu sell bëggul kaa, dañ dafa ne yow kaakat nga, moo tax mu génnee la ci groupe. Ma ne ko xel bu sell saaga ndey laa ko xamee ci TikTok bi, di saaga Dior Dieye, di saaga dem si Choco, di saaga Dior Dieye. Loolu laa ko xam si moom, ak toog si keppaaru jigéen ñi, loolu laa xam ci moom. Ñu ne ma laa ñun kon kan lañ nekkaloon? Ñun kon ban façon nit lañ nekkaloon? Ma ne ko nag fekk ñoom ñu ngi ut lu leer pour mën a génn wax, mais.